Naan ma jógal, ñu ngi nelaw, parti bi gaa yaa ngi waajal, gaa yaa ngi def li may leen. Man xam naa sama parti, xam naa suñuy militant. Lii nii ngooñ la, ci kaw la yëngatu yi ngeen gis yëpp ngooñ la. Man xam naa Pastef. Bés bu ñu jógee rek ngeen xam ni Pastef jóg na. Te loolu yéen a ma ko may, ndax suñu ànd li ko lal dafa dëgër, bokkul ak politique bi ñu xamoon. Du àndu matériel, du àndu intérêt. Li ëpp ci parti bi di ay ndaw munoon nekk di toppatoo seen intérêt bopp, ñu jóg ne patriote lañu, réew mi moo leen ñor. Te loolu laa leen mës a jaay bi ñu commencé ba léegi. Moo tax métti woon na lool, kenn bougéwul mètre. Loolu Pastef rek ko mës a am. Fi ñu jaar néew na parti bu mu doon jaar, soo ko xaajoon par 10 nañ ne tasaar nañ bu yàgg. Ñenn ñi sax rejoindre nañu, waaye kenn bougéwul. Ñu bëri am ci lorange yoo xam ne fàttewuñu ko. May dalal seen xel, révolution bi day door. Amaana niñ ko bëggee woon, ni ñu bëggoon mbiri doxee yépp mënul sotti ci benn fan wala ci benn weer, waaye li ñu waxoon ak yéen, principe yi ak valeurs yi changé wul te du mus a changé. Te it comme ay ndaw ñoo ci ëpp, ndaw jarul muy daw bay faqasalu, bu leen kenn dugal ci yooyu. Ce qu'on est en train de construire ensemble, waa magi Pastef jàmbar nañu lool, waaye seen avenir mi ngi seen gannaaw. La ci ëpp liggéey nañu ba retraité bu yàgg, la ñu waroon am am nañ ko. Nii ma ko waxee ci Pastef laa ko généraliser ci Sénégal yépp nag. La jeunesse mënuñu am nguur gu gën gi, mënuñu am ay autorités étatiques yu gën yi. Loolu nag boo ko amee da ngay continuer pousse mbir mi tàkk ñu dem. Bu la nit ñi dugal ci ay essayer suqat ay affaire pour ngay nga scier la branche sur laquelle tu. Moo tax coowal candidature, ku nekk naan man la. Fi mu ne nii kenn ku ne jàpp na ni maire dañ ko bind ci jéem, moom mooy prochain maire bi. Te kuñ ci ji liste ñëwul mu ne mer na. Man su ma defoon noonu tey, est-ce que dinañ am président de la République? Fii commune bi benn maire a fi mën a am, geneen commune goo dem benn maire a fi mën a am. Kon faw tànneef am. Pastef démocratie interne la wax, moo tax dañ ne yéen base bi yéenay tànn. Du man maay toog Ndakaaru xool ku ma neex ne kii mooy suñu candidat. Bu ngeen defee li ngeen war a def ba tànn keneen, ku ñu tànnul na delloo mbir mi Yàlla, daa di jàpp ci gannaaw ki ñu tànn, ñu ànd jël mairie Sénégal bi yépp. Loolu rek laa leen sant. Te nag am na lu fi xewoon dootu fi xew. Ku mer ne def naa sama liste parallèle, bu élection bi jeexee continuer sa yoon parallèle, bul dellu si de. Ku mer ne def naa sama liste parallèle, xamal ni continuer sa yoon parallèle, Pastef continuer yoonam. Ku nekk lu ko Yàlla may, ñu xam ni li la ko Yàlla may.
Bi gën a góorgóorlu ci communication bi, kàddu ñuy génne ñu seet ko, seetantal ko, lu ñagas ñu moytu ko. Bu dee nag xeex ak adversaire ni mu ñëwee, feeñoo leen ko noonu, parce que man dama leen yàgg wax ni bu leen tooñ. Jullit du tooñ, nit ku baax du tooñ. Na ngeen maandu ci mbirum nit ñi, waaye duma leen mës a wax ni buñ leen mbéjee ci lex gauche bi, talalal beneen lex bi mu mbéj. Ku leen taal mbéj, taal leen ko mbéj. Kon bu weesoo loolu, dañu gën a sàmmante rek ak communication bi, ndax am na solo, ndax réew mi dañ koo bokk ak suñuy nawle. Bëri na ñoo xam ne duñu membre Pastef, waaye sympathisant lañu. Bëri na ñoo xam ne yoruñu carte de membre Pastef, waaye bëgg nañu Pastef, bëgg nañ leaderu Pastef. Bu wootee jotee ñu woteel Pastef, boo laajee cotisation ñu yëkkat seen xaalis joxe. Kon nañuy sédd suñuy nawle ci réew mi, loolu am na ci solo. Mu des nag wàllu état bi. État bi ci gàttal moo feddali ni li taxoon ngeen wóolu ñu ba dénk ñu état bi, ña nga ca loolu. Mën nañu mere nag, parce que réew mi moo tëree noo xam ne ña ngay àndal sax bu ñu amee lu ñu bëgg ci yow nga bañ ko parce que jaaduwul, ñu ne Sonko nous a trahi. Man trahiruma kenn.
Mu mus a trahir kenn, te kenn mënuma teg pression psychologique. Ku bëgg lii, ñu ne la lii jaaduwul wala lii mënuñu ko, nga ne Sonko nous a trahi. Man trahir ma kenn. Li ma waxante woon ak askan wi mooy dinañ fi jëlee randal ak détournement ak surfacturation. Ci lay xëy, ci lay gontu, ci lay fanaan. Di leen nañ ak yéen ne leen ñi jël alalu réew mi dinañu def li ñu war a def ci ay settantal ak investigation, te képp ku ci rapport jàpp di nga layoog yoon. Ci lay xëy, ci lay gontu, ci lay fanaan. Newoon nañ leen lii nga xam ne mooy suñu alal ci pétrole, ci gaz, ci zircon, ci or, ba ci suuf si nga xam ne sax ñoo ko moom, te ñépp xam naka lañ ko defee woon ak naka lañ ko lijjanti woon ba jël ko teg ko ci ay loxo waa bitim réew. Ba tey Sénégal amu ci lu bëri. Leen bu ñu ñëwee daañu xeex ba loolu dellusiwaat ci loxo réew mi. Ci lay xëy, ci lay gontu, ci lay fanaan, te ci fan yu néew di ngeen ci gis ay évolution yoo xam ne la muy jur réew mi ba ci mbay mii ngeen di tudd mu foofu li ñuy wax ni yëpp ci ay revendication wala ay doléances.
C'est la première fois un homme politique du pouvoir ñu proposer la ay moyens wu état, ne serait-ce que communicationnel, nga refuser ko, bañ ko dem. Ousmane Sonko mi ngi jàngal ñiy wax homme d'état ni lii mooy homme d'état, parce que un homme d'état, xam nga lan la? Mooy ku jiital avenir ak intérêt wu état bi ci ay intérêt crypto personnel am. Homme d'état du fonction yi de, du yàgg ci rouage du pouvoir de. Homme d'état mooy nit ki nga xam si ni dafa am souci de la postérité. Xoolal Ousmane Sonko lim jàngal ñi politique tey.
Bien public.
Le respect du bien public. Ñi ja ñi doon taxaw di ñu théoriser ay républicain la ak loolu, Ousmane Sonko vient de nous montrer que lui, c'est un véritable républicain, parce que bu ko Pape Alé Niang waxul woon, gaw ma ni Ousmane Sonko dina ko wax publiquement. Mieux, maa ngi gis Chérif Ousseynou Laye, doyen, mu ngi koy wax nee na biñ ñëwee ba ci autoroute à péage bi, il avait la possibilité, comme auto voiture officielle ni ñuy jàllee, ñu jàll, mais oto yi nee na dañoo taxaw, oto yëpp dañoo fay péage bi au même titre que client lambda bi nga xam se ni mi ngi ñëw def. Waxoon na ko ci élection législative yi, il avait même refusé à ce que GIGN di sax di assurer sécurité am, mais nag ci la ko colonel bi wooye ni ko am na loo xam si ni yaa ko moom, mais am na leneen loo xam si ni wàccuwaayu état la. Boo xoolee, même buy dem ci meeting yi, du utiliser véhicule officiel yi nga xam si ni moom la ko état bi jox, day utiliser ay véhicules yi nga xam si ni bi mu ko moom la daan utiliser. Donc mi ngi ñuy jàngal cette culture là de vrai homme d'état bi nga xam si ni tey li doyen Kéba Mbaye doon wax, dañ ko formaté pour muy servir au lieu de se servir. Tey ci benn discours am, pour terminer, wax na ko tey, nee na moom soxlawul dërëmu état, te loolu ñi ko xam dëgg xam nañ. Man bokk naa ci ñi njëkk a yëg ni Ousmane Sonko daawul laal salaire am, mais xam nga loolu doo ko mën a ñëw wax ko, da nga ko doon bàyyi moom mu génne ko. Nee na soxlawul dara lu jóge ci état di dugg ci moom. Il n'est pas obnubilé par la richesse wala par le prestige wala loolu ñuy wax confort état. Moom benn souci la am, mooy sénégalais yi muy jàkkaarloo, naka lay mën a def pour changer seen existence, te ci loolu lay dox. Ku Ousmane Sonko amal problème jàpp ci alalu askan wi ak lu askan wi war a jariñoo wala lu ñëpp war a bokk, yow nga bëgg ko jariñoo, moom kese moom nga am problème. Gis nga ku ko fonk comme ni nga ko fonkee, yéen ñaar doo leen tàqali ko ci leen, ndax moom ci loolu noonu lay dox, te loolu war nañu ko ci tournée bi.
Tout am na solo, mon oncle Constance aussi si discours.
Sama gars yi, déglu ngeen ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, premier ministre. Mi ngi def tournée politique bu ama am solo. Ba tey tournée politique bi mi ngi woy di continuer, mi ngi wër ci département yi, di wër ci village yi, di wër tamit en même temps ci suufu dëkk yi ndaw ndawaan yi, di fa indi ay communication yu ama am solo. Sama gars yi, déglu ngeen premier ministre. Saa boo ko digloo da ngay gën a am yaakaar, waaye saa boo ko digloo da nga koy gën a wóolu, waaye saa boo ko digloo da ngay gën a am maanaam patience ci moom, parce que moom yàkkamtiwul dara ci àddunaam, waaye dafa am yërmande ci sénégalais yi. Ba tax na toujours mi ngi wax loo xamante ni day tax sénégalais yi gën a bàyyi xel seen réew, gën a bàyyi xel tamit seen koom-koomu réew.
Tournée politique bi, tournée politique bu ama am solo la, sama gars yi. Président Ousmane Sonko nag bokkut ak benn politicien, sama gars yi. Loolu nag fi mu ko teg mooy président Ousmane Sonko mosuñoo gis benn yoon politicien boo xamante ni élection mairie day jub si, mu wàcc ci terrain bi il y a 9 mois wala il y a 11 mois, mu wàcc ci terrain bi di wër village yi, di waxtaan ak ñoom. Loolu ñu ngi koy doo ko gis ci homme politique. Kon moom du moroomu benn benn politicien, parce que li tax du moroomu benn politicien, day def loo xamante ni ñoom duñ ko def, waaye dafa man loo xamante ni ñoom mënuñ ko. Parce que bokk na ci di def loo xamante ni ñoom duñ ko def wala man loo xamante ni ñoom mënuñu ko, mooy di créer loo xamante ni benn politicien mosu ko def. Mosoo gis benn politicien di waajal ay élection avant élection yi di jub si, nga xamante ni moom day teel a dem ci nit ñi, waxtaan ak ñoom, xam li xew ci terrain bi, xam li xew ci dëkk bi, xam jafe-jafe Sénégalais yi, xam li ñuy dund, xam maanaam fi ñu toll, xam fi réew mi toll. Waaye tuugu Ndakaaru rek clim bi di ko dal, waaye tuugu Ndakaaru rek di dund bànneex, xëy xëy ñu fal ko. Déedéet, moom day wàcc ci terrain bi di liggéey, day wàcc ci terrain bi, xam li xew ci terrain bi. Loolu moo koy may bu nee jox leen ma, ñu jox ko. Loolu moo koy may bu nee jox leen ma, Sénégalais wóolu ko, jox ko. Foofu la leen rawee, foofu la leen président Ousmane Sonko rawee. Parce que président Ousmane Sonko da leen a raw ci côté maanaam communication, daf leen a raw ci côté maanaam man politique. Mënoo leen politique de, billaahi mënoo leen a politique. Seen baay baa ngi nii, Yàlla na jàmmam yàgg. Mais nag mi ngi def tournée bu ama am solo, mi ngi waxtaan ak mbooloo mi, mi ngi accueillir nit ñi, tayit mi ngi dankaafu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy Sénégalais yi pour ñu gën a am confiance ci parti bii nga xam ne mooy parti Pastef. Tayit mi ngi gën a am fierté, ni mu koy waxee toujours, ci bokk gi nga xam ne bokk na ko ci parti Pastef, parce que parti Pastef mooy parti boo xamante ni parti gënu ko ci parti, amul benn parti bu ko gën ci parti, muy parti Pastef. Donc kon sama gars yi, élection mairie yi ñëw na ba pare, te président Ousmane Sonko wane na ko, parce que mi ngi wàcc ci terrain bi di ma ne la bonne combat, ma ne combat boo xamante ni kenn mënu ko misaal. Mi ngi ma ne combat bu mag a mag nag. Ci combat bi nag tax nag moom mi ngi waajal élection mairie yi. Loolu moo tax nag fi doon nii man gars yi bari du ñu toog fii ci plateau yaakaar ne maanaam politique bi Dakar la, wax ji fii para. Non, non, da ngay génn nga dem woo saafante ak Sénégalais yi, créer loo xamante ni mooy tax boo nee Sénégalais yi jox leen ma, ñu jox la. Mais toog rek di wax rek di wax, defoo dara, loolu boo nee Sénégalais yi jox ma, duñ la jox. Président Ousmane Sonko non, kenn kenn la, politicien boo xamante ni toujours ak fi muy génn fi noonu Sénégal ba Sénégal daj fi noonu day mel ne instant bi mi mel ne dañuy wàcc ay élection, moom mu wër di wër village yi ak département yi, maam di wër fépp Sénégal ngir lan? Xam seen jafe-jafe. Kii Yàlla jàmmam yàgg. Jërëjëf sama gars, maa ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné, di like, aimer, di partage vidéo yi. Jërë ngeen jëf.